Bismillah, alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak ay saxaabaam. Ginnaaw loolu may nuyu waa daaray dimbalante ci alxuraan ak xasida, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee min wasaaya al xadim, te muy ndénkaane yoo xam ne nii ndénkaane yi Sëriñ Tuubaa la. Jotaay bi loolu moo ko tax a jóg. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn dénkaane boo xam ni moo tàmbale ci wasaytukum wasaytukum yaa man taxallaqu biya fi sirri wal jahri li wàcc rabbiya, nga xam ne mat na 16 bayit. 10 bayit ak 6 dénkaane bi mat na ko. Kon dénkaane boobu la ñu fas yéene ñëw ak yéen incha allah. Dénkaane boobu danañ ko fekk ci xikmatu bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon ci paas 17 jëm paas 18, ca la ñuy fekk dénkaane boobu. Boo demee tamit ci almajmuxatu suxraa, moom itam da nga ko fekk ci paas 178. Kon wasaaya boobu lañ fa séenee ànd ak yéen. Sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci dénkaane bi moom wasaytukum yaa man taxalluqu bi yaa, ba tey ñëwaat na ci almajmuxatul kubra ci paas 237. Sëñ baa ngi ko tàmbalee ci auzu billahi min seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim, te dafa muslu ci Yàlla seytaane, wax wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim, man maa ngi koy musul ci yow ak sëtam ci seytaane ma ne kuñ jam. Yow sama boroom, maa ngi musul ci jax-jaxal seytaane, maa ngi musul tamit seytaane teewal ma. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Tekki bismillahi rahmaani rahim, tudd tur Yàlla mi rahmaan mi rahim. Tekki allahuma yaa man jaala sayyidana wa mawlana Muhammadan wasilata haada naasimi, Yàlla yow yaay kii def sunu sang sunu kilifa Muhammad muy wasilaab ki way way wii. Kon nag salli wa sallim barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang sunu kilifa Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waj'al haadihi alwasiyata xaalisatan li wajhi llahi taala albaaqi alhaadi almukarrami alkarimi. Na nga def dénkaane bii muy dénkaane bu sell ngir jëm Yàlla mi aji des, mi aji gindi, mi almukarramil karim. Kon dénkaane bii na nga ko def muy dénkaane bu sell, waaye wa naafiatan li kulli man taallaqa bi haada nnaasimi fi dunya wal axirati bila aafatin wala kadarin baynahu wa bayna ahadin abadan, amin ya rabbal alamin. Dénkaane bi tamit maa ngi lay ñaan yow suñu borom, ginnaaw ba nga ko defee muy dénkaane bu sell, nga def ko muy dénkaane bu am njariñ, buy jariñ ñeel képp koo xam ne dafa aju ci ko way, képp ko aju rek ci ko way way wii, na dénkaane bi doon dénkaane bu am njariñ ci yow ci àddina ak alaxira, ci lu benn gàkk-gàkk, ci lu benn nax digganteem ak kenn. Yow Yàlla, Yàlla nga nangu ñaan. Dénkaane bi kon mooy wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wacci rabbiya.
Ma nga jeexe ci wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wan bihi sama. Muy 16 bayit, 16 bayit dénkaane moom la. Mu tekki ne walaasimul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Na ngeen taqoog alwaajib mooy yi war, wal manduuba ak yiñ sopp, wa ma ubiha ak yi dagan. Na ngeen taqoog yii, bu ngeen taqoog waajib ak mandub ak almubaax taxtawoo taqriba, kon da ngeen làq ak jege Yàlla. Ku bëgg a jege Yàlla yaa ngi koy amee ci ne ci waajib ak mandub ak mubiix. Yooyu ngay taqool, yooyu ngay àndal. Am na sax fu mu wax ne ku bëgg a àgg ci Yàlla te bëgg am ay xarit yu koy gunge yu muy àndal, na def ndigal Yàlla yi muy ay xaritam ba àjjana, na def tere Yàlla yi ñuy ay noonam, kon dana mucc ci sawara. Sëñ bi nag bu nee alwaajib wala awaamirallaahi, bu ñëwee alwaajib ak man ak an mandóob ak mubaax, mi ngi ci jublu ndigalu Yàlla rek. Ndax am na fu mu wax ne li anna awaamirallahi tabaaraka wa taala anil waajiba wal manduuba wal mubaaxa al musliha bihima tariqatul jannati lati waxina mu toxoona. Gis nga ndigalu Yàlla yi la tuddee fii alwaajib ak almandóob ak mubaax, li Yàlla digle moom la tuddee fee ca dénkaane ba leen dénkaane ne mooy waajib ak mandóob ak mubaax, yi war, yi ñu sopp, yi dagan, loolu mooy ndigali Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na loolu ku ca sax faaw nga am ak jege Yàlla. Mu teg ci ne walaasimu taalluma al ilma maa talaasumi al amali fi ma suriha. Na ngeen taqoog sàkku xam-xam ànd ak jëfe li ngeen xam ci li ñu yoonal. Kon sëñ mi ngi sant ñu taqoog sàkku xam-xam, taqoog jëfe liñ xam, mu tege ci sariya, tege ci yoon. Waaye ta'addabu fi alanin wa sirrin maa al aliyi wa xalqihi bil birri wa xalqihi bil birri. Ta'addabu fi alanin wa sirrin maa al aliyi wa xalqihi bil birri. Na ngeen am ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Teggin yooyu da ngeen ko amee ak Yàlla mi aji kawe. Na ngeen am ak Yàlla teggin, waaye na ngeen amet mbindeef yi teggin. Mbindeef yi nag na ngeen am ak ñoom teggin mooy bil birri, am ak ñoom teggin te lépp nga jaare ko ci njekk ak def lu baax. Mu mel ne dafa wax ne nañ am teggin ak Yàlla, am ak teggin ak mbindeef yi. Daldi leeral nag ni ñuy amee teggin ak mbindeef yi. Mu ne fal tarxamil kibaara, fal tarxamil kibaaru jumlata sixaar wal tukrimi sixaaru jumlatal kibaar. Bu ngeen bëggee amee teggin ak mbindeef yi nii la: mboolem mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, mboolem ndaw ñi nañu teral mboolem mag ñi, mag ñi nañ yërëm mboolem gone yi, gone yi nañ teral mboolem. Sëñ bi nee na wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wacci rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wacci rabbikum wa kulla mustabih. Yéen ñi aju ci man, dénk naa leen ci lu feeñ ak ci lu nëbb ngir jëmmi sunu borom. Dénk naa leen ngeen bàyyi lépp lu araam, lépp loo xam dafa araam ngeen bàyyi ko. Lu araam nag mooy lépp loo xam ne Yàlla da koo tere ba noppi tege ca ay daan, wax ne ku ko def dañ la def nangam, daan yi mën naa doon ci àddina, wala mu ne ku ko def mbugal dana la xaar alaxira. Lépp lu Yàlla tere te teg ca ab àtte wala teg ca ab tëkkoo, loola mooy lu araam.
Wa maa kuriha nag mooy li luñ sib, loolu mooy luñ tere ba noppi te ab daan amu ca wala tëkku amu ca. Li wacci rabbikum wa kullu mustabi, ngeen bàyyi lu araam ak luñ sib ngir jëmmi seen borom. Waaye wa kulla mustabi ak lépp nag, wa kulla mustabi ak lépp lu lënt. Yonent bi nee na, yonent bi sallallahu ne woon na alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun, ba hadis ba jeex. Li dagan leer na, li araam leer na. Diggante li dagan nag lu araam nag am na ci mbir yu lënt yoo xam ne xamuñu ndax dafa dagan, xamuñu dafa araam. Waaye yonent bi sax ne woon na ku bàyyi yi lënt bàyyi nga li araam. Sëñ Tuubaa nag nee na kon na ngeen bàyyi lu araam, na ngeen bàyyi luñ sib, na ngeen bàyyi lépp lu lënt. Lu ngeen xamagul àtte ba ndax dagan naam daganul, bàyyi ko fa. Waaye nag bu ngeen koy bàyyi, na ngeen ko bàyyi ngir jëmmi sunu borom. Kon li sëñ bi njëkk a dénkaane mboolem ñi aju ci moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb, wala li sëñ bi dénk mboolem ñi aju ci moom, li mu leen dénk ci lu feeñ ak ci lu nëbb ngir jëmmi Yàlla, mooy ñu bàyyi lu araam, bàyyi luñ sib, bàyyi lu lënt. Te buñ koy bàyyi nag ne jëmmi suñu borom rek tax ñu bàyyi ko. Kon sëñ bi loolu la njëkk a dénkaane. Mu ne man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yuraafiqa. Mu ne yi ma tudd nag mooy lu araam ak lu sib, lu ñu sib ak lu lënt. Képp ku ko xam, képp ku ko xam na daal di tàqale ko moom ci saasa. Fal yuraafiqa, fal yufaariqa. Képp koo xam ne xam nga li araam, xam li ñu sib, xam li ñu te li lënt, gaawal daal di koy bàyyi. Waaye nag wan bi xaa jaxe la, képp koo réer nag fal yuraafiqaa, na ànd ak ku ko xam, mu xamal ko li araam, xamal ko liñ sib, xamal ko li lënt, mu bàyyi ko. Kon sëñ bi nee na digal naa leen ngeen bàyyi lu araam ak luñ sib ak lu lënt. Képp koo xam ne xam nga li araam, xam nga li sib, xam nga li lënt, gaawal bàyyi ko. Soo xamewul li araam ak lu ñu sib nag ak lënt, gaawal ànd nag ku ko xam mu xamal la ko nga bàyyi ko. Boo déggee mu ne on bi haa jaxila fal yuraafiqaa, daa bëgg wax ne ku xamul yii ni nga wut sëriñ boo xam ni xam na yi xàmmee ko nga taxoog moom. Am na fu muy waxee naan alayka bil ilmi wa bil amali ma hatta addubin muraafiqan sayxan jama. Kon ku xam li sib, li ñu sib, li araam, li lënt, gaawal bàyyi ko. Boo ko xamul nag daaw gaawal wuti ku la ko xamal nga ànd ak moom. Kon wax na ni ñuy amee teggin ak mbindeef yi, te mooy ku la mag wekk ko, teral ko, koo mag yërëm ko. Léegi nag mu ne walaasimu rajaa bil amali fi ma bihi amara dul jamaali. Yàlla nag moom na ngay amee ay teggin ak moom ci li feeñ ak ci nëbbu, mooy da ngay takkoog yaakaar Yàlla. Waaye yaakaar joo xam nag dafa aju ci jëf ci li Yàlla mi borom taar bi digle. Yaakaar joo xam ne dalay xëcc jëmale ci ngay jëf ndigalu Yàlla yi. Loolu la wax. Walaasimul xawfa bi tarkin nahyi bi tawbatin muslihatin li sa'yi. Na ngeen taxoog ragal, ragal Yàlla, alxawfu. Ragal googu nag na ngeen ko jaaree ci bàyyi li Yàlla tere, bi tarki nahyi. Waaye boo rëccilee ba def li Yàlla tere, nga def bi tawbatin muslihatin li sa'yi, nga tuub, tuub gi nga xam ne mooy yéwénal mbir yi. Kon sëñ bi nee na Yàlla moom ni ngay amee ak ay teggin ak moom ci lu feeñ ak nëbb, lu nëbb mooy nga yaakaar ko, te yaakaar jooju xëcc la ba ngay jëf ndigal yi. Ragal Yàlla, ragal googu ba poussé la ci nga bàyyi tere yi, te boo rëccalee ba def lu ñu tere nga gaaw tuub ko.
Mu tekke ne wa laasimu tilaawata alquraani fi lleyli wannahaari bil imkaani. Na ngeen taqoog jàng alxuraan, yéen aju ci man, dénk naa leen ngeen taqoog jàng alxuraan guddi ak bëccëg ci kam ni mu jàppandee, bil imkaani. Kon Sëñ Tuubaa digal na képp ko aju ci moom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, digal na képp ko aju ci moom, sëñ baa ngi lay digal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nga taqoog jàng alxuraan, jàng alxuraan guddi, jàng alxuraan bëccëg. Moo tax ñi xam dëgg-dëgg te man ko dañuy am dogub alxuraan guddi, am dogub alxuraan bëccëg. Ñenn ñi am waqfu alxuraan mu ñuy jàng bëccëg ak waqfu alxuraan boo xam ne dañ koy tere guddi cig naafi la. Waaye daal xalaa kulli xaal sëñ bi digal na képp ko aju ci moom mu taqoog jàng alxuraan guddi ak bëccëg kem tulaay kàttanam, kem nam ko mane. Mu teg ci nag wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil ula. Xam nga fee dara wax naan na ngeen taqoog, na ngeen taqoog, waaye fii nag dane bu leen tàqalikoog julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy buntu bu kawe. Julli ci yonente moom bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi de, bu leen tàqalikoog julli ci yonente bi, fu ngeen toll dee leen julli ci yonente bi. Salla alayhi llahu bi taslimi fil aali wa sahbi dawi takrim. Yàlla na Yàlla julli ci moom ànd ak sëlmal ak ñoñam ak sahabaam yi nga xam ne ñooy borom teraanga yi. Mu tekke ne koonu muhibbina alquyuura li jamii xalqi ilahina almuqaddami albadii. Maa ngi leen dénk yéen ñi aju ci man ngeen nekk di bëggal aw yiw, dee leen bëggal aw yiw, dee leen yéene aw yiw mboolem mbindeefi sun borom yi. Yàlla mi muxaddam di badii, di aji fent, di aji jiitu, di aji njëkk, Yàlla moomee mbindeefam yépp na nga leen yéene aw yiw. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul xarda. Yàlla kat tudd naa ak sellam, lépp lu warul ci moom dajal naa ko ci ba mu set wecc. Yàlla moomu gërëmulul mbindeefam yi aw yiw, bëggulul mbindeef yi aw yiw. Kon bu leen, kon yow bul bëggal mbindeef yi aw, bëggalul mbindeef yi aw ay. Yàlla bëggalul mbindeefam yi aw ay, bëggalul leen lu bon. Kon yow itam bu leen yéene lu bon. Adimul xarda, na ngeen saxal leen di lebal Yàlla aw yiw. Man dallati yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaaxifahu lahu ad'aafan kasiratan. Yàlla nee na ana kan mooy lebal Yàlla lu baax, Yàlla fay ko ko, fëlal ko fa, fëlal ko ay ful yu baree bare. Mu tekke ne fa kullu ma qaddamahu al insaanu fa bil jasaa yaji'uhu dayaanu. Xam leen ne lépp lu nit ki jiital, lépp lu nit ki jëf, Yàlla mi fayaakon bi, dana ko fay. Fa man yaxmal misqaala darratin xayran yara wa man yaxmal misqaala darratin charran yara. Maanaa bay du mooy lor rek. Lépp loo jëf daal, Yàlla miy dayaan, Yàlla miy fayaakon bi, Yàlla dan la ko fay. Loolu nag boo ko xamee kon nag, mooy nag mooy nga xam ne loo jëf Yàlla dan la ko fay, kon gaawul jëf lu baax. Mu ne wasaytukum nag musalliyan musalliman ala nabiyina wan bihi sama. Man kat maa ngi leen dénk dénkaane bii, ànd ak nag di julli di sëlmal ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak képp ku askanoo ci moom. Kon gis ngeen lii mooy dénkaane bi indi woon tey, te mooy wasay dénkaane mi ngi noonu di 16 bayit. Sëñ bi xam la ci ne sun boroom moo def Seydina Muhammad muy wasilaam, ñaan Yàlla julli ci moom, sëlmal ci moom ak saabaam, ñaan dénkaane bi mu doon dénkaane bu sell, nga xam ne jëmm Yàlla rek moo tax Sëñ Tuubaa di ko dénkaane. Waaye ñaan Yàlla dénkaane bi doon njariñu képp ko aju ci moom àddina ak alaxira. Kon de xanaa képp ko aju ci Sëñ Tuubaa war ngaa jël njariñ, war ngaa jël njariñ lii, dénkaane bi def ko sa njariñ, di ko dénkaane, di ko doxee. Fexe li sëñ bi digle ci biir nga di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee, ba ko xool dénkaane bi, bu la xoolee gis dénkaane bi ci yow, ci sa comportement, ci sa xaal, ci sa waxin, ci sa jëfin.
Dénkaane bi rek sëñ bi mi ngi ci njëkk dénkaane ñu bàyyi lu araam ak lu sib ak lu lënt, muy ñett yooyu. Képp ku xam lu araam, xam lu ñu sib, xam lu lënt, gaawal bàyyi ko. Ku ko xamul nag, ràññewoo lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt, ndax loolu day laaj nga jàng, ku jàngul ba la koo xam. Bu fekkee xamee ko nag, àndal ak ku ko xam mu xamal la ko, ngeen ànd bàyyi ko. Kon sëñ bi fii dafa njëkk a tere ñu bàyyi lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt. Lépp lu waaye bëgg a jëfati te di murit te aju Sëñ Tuubaa, war ngaa xam ba xam ndax lu araam la wala lu ñu sib la. Bu dee lu araam nga bàyyi ko, bu dee lu ñu sib nga bàyyi ko, bu dee lu ñu lënt nga bàyyi ko. Ndax sëñ bi kat dañoo tere ñu bàyyi ñett yi. Lay nag amul, sëñ bi nee na ku ko xam na nga ko bàyyi, mooy ki jàng xam ko na nga ko bàyyi, ki ko xamul nag na ànd ak ki ko xam mu xamal ko. Mu teg ci ne kon mu teg ci ne nag na ngeen takkoog lu war ak luñ sopp ak li dagan. Kon tere nañu fee ñu bàyyi yu araam, waaye digal nañu fii nag buñ bàyyi lu araam nañ nekk ci waajib ak manduub ak mubaax. Waajib mooy jàkkaarloog muharram, yi ñu araam la jàkkaarloog moom mooy liñ digle, liñ sib li jàkkaarloog moom mooy al manduub, mustabih la jàkkaarloog moom mooy mubaax. Kon Yàlla sëñ bi daf ñoo digal buñ bàyyee yi araam ba noppi ak luñ sib ak li lënt, safaanu yooyu nañ taxaw yooyu. Ku ne ci safaanu yooyu, safaanu lu araam mooy waajib, safaanu luñ sib mooy mandóob, luñ sopp, safaanu lu lënt mooy lu dagan. Kon yaakaar naa leer na. Sëñ bi ter nañu ñett, ne nañ ko bàyyi, digal ñu nekk ci ñett. Léegi nag loolu jeex, mu ñëwaat ci leneen di ñu dénkaat ñett. Sëñ bi digal nañu ñu bàyyi ñett te takkook ñett. Mi ngi ñuy digalaat nag ñu takkook ñett. Ñett yi ñu digalaat nag mooy sàkku xam-xam, jëfe xam-xam, am ay teggin ak Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, am ay teggin ak mbindeefam yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon ñett yooyu la diglawaat. Daal di leeral nag ñett yi nu ñuy amee teggin ak Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb mooy ñaar la: takkook yaakaar Yàlla, yaakaar yoo xam ne nag daf ñuy jural ñuy jëf li Yàlla digle. Dañuy nekk ci ndigal Yàlla ba noppi di yaakaar nag tiyaabay suñu borom. Waaye dañuy bàyyi tere, dañuy ragal Yàlla, ragal Yàlla goo xam ne nag dañuy bàyyi li Yàlla tere. Te bu ñu juumee ba def li Yàlla tere ñu tuub, ndax tuub moo mën a yëwénal jëf yi. Kon sëñ bi daf ñoo digal fii ñu yor ñaari laaf, ñuy doxee ñaari tànk, tànkub yaakaar Yàlla ak tànkub ragal Yàlla. Yaakaar Yàlla ci jëfe ndigalam, ragal Yàlla ci bàyyi ay tereem. Lii buñ ko defee am nañoo teggin sunu borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Bu dee mbindéef yi nag ni ñuy ànd ak ñoom ci teggin, mooy nag na ndaw weg mag, mekk mag yërëm gore. Kon gis nga sëñ bi digal nañu ñett, nañ tàqale ko moom, digal ñu ñu takkook ñett, ba noppi digalaat ñu nag ñett yoo xam ne moom la ñu sàlloo, te mooy xam, jëfe li nga xam, am ay teggin ak Yàlla, am ay teggin ak mbindeef yi. Mu tegaat ci nag digal ñu ginnaaw ñett yooyu, mu digal ñu ñu jàng Alxuraan guddeeg bëccëg sunu kem kàttan, digal ñu ñu bañ a tàqalikoog julli ci yonent bi, fu ñu mën a toll rek nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a jege Yàlla te tàqalikoog seytaane na boole jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu mu wax ne man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aana wala yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla nay jàng Alxuraan te bañ ko fàtte. Ku bëgg a not bakkanam ak bànneex ak saytaane, Sëñ Tuubaa am na fu mu ko wax, ku bëgg a not bakkanam ak saytaane na boole. Mu wax ne ku bëgg a not bakkanam not saytaane Na boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak jàng Alxuraan. Moo tax fii mu boole ñaar yooyu, lu ci ne aw bayitam ñu taqaloo. Mu ne nañ taqoog jàng Alxuraan guddeeg bëccëg, waaye julli ci yonent moom bu ñu taqale ko moom. Xam nga bul taqale ko nangam nag mooy fooy toll na nga koy def. Bul taqale ko julli ci yonent bi mooy fooy toll na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu jeexee mu tekki ne kon na ngeen bëggal mbindeefi Yàlla yépp lu baax, yéene leen ñépp jàmm, ndax kat Yàlla lu baax dong la bëggal mbindeefam yi de, Yàlla bëggul lu bon mbindeefam yi. Digal ñu ñuy lebal Yàlla lu baax. Ba noppi nag yeeñu nag la mujje yeeta la xam la le, te mooy lépp lu nit ki jëf Yàlla dana muy fayaakoon bi dana ko fay. Soo xamee nag lépp loo jëf Yàlla dana la ko fay, boo xamee loolu te xelu te yeewu lu baax ngay jëf. Waaw, kon bay du mujj wi ab yeete la, bay du mujj wi aw tëkkoo la. Ku naan la lépp loo def dañ la ko fay, dalaa bëgg wax ne na nga xam la ngay jëf. Mu ne nag kon maa ngi leen dénk dénkaane bii, man ànd ak nag maa ngi julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci tënk dénkaane bi mi ngi noonu, digle nañu bàyyi lu araam, lu ñu sib, lu lënt. Bam ñu teree yii, safaanu yii lañu digal ñu nekk ca. Safaanu lu araam mooy waajib, lu war. Safaanu lu ñu sib mooy lu ñu sopp. Safaanu lu lënt mooy lu dagan. Loolu jeex, mu tëj paas boobu. Mu ne nag yii ma wax nag, lu araam, lu ñu sib, lu lënt, ku ko xam na taqali ko moom, ku ko xamul na wut ku ko xam mu ànd ak moom. Ba loolu jeexee, mu dénkaane bu ci toppaat mooy sàkku xam-xam, jëfee li ñu xam, am ay teggin ak Yàlla ak mbindeef yi, am teggin ak Yàlla ci yaakaar ko, yaakaar joo xam ne day lalu ci jëfe ay ndigalam, ragal ko ci bàyyi ay tereem. Mag yërëm gone, gone yërëm mag, yërëm gone, gone wekk mag. Loolu jeex, mu tëj paas boobu, digalaat ñu ñaar, muy jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dana jàng Alxuraan na ngeen toqoog moom, bu leen ko bàyyi guddeeg bëccëg, xanaa loolu leer na. Waaye julli ci yonent bi bu leen tàqali koog moom, moom itam guddeeg bëccëg na ngeen sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jeex, mu ne kon maa ngi leen dénk nag ngeen bëggal mbindeef yépp lu baax, mbindeef Yàlla yépp bëggal leen aw yiw. Lu tax ngeen war a bëggal mbindeef Yàlla yépp? Yàlla mu bëgg mbindeef yi, mu bind mbindeef yi, moom de lu baax leen bëggal, bëggal leen lu bon. Kon nag na ngeen saxal di lebal Yàlla lu baax. Tëjee dénkaane bi nag ab yeete, mboolem lu nit def daal Yàlla mi fayaakon bi dana ko fay. Kon mbokk yi, lii rek moo nekkoon dénkaane bi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a jëfe ndigal yii Sëñ Tuubaa digle ci wasaytukum yaa man taxallaqoo biyaa. Yàlla na dénkaane bi, Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy jariñu ci dénkaane bii àddina ak àllaaxira. Te Sëñ Tuubaa ñaan ko ñun, Yàlla nañu nekk nanguk ñaan googu, te Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, may ñu ñu taqoog Sëñ Tuubaa ba fàwwu, taqoo ji jëf ndigalam yi ba fàwwu, dox sunu digganteeg lépp lu ñuy toxe sore sëriñ bi. Yàlla ñu taqale, Yàlla taqale loolu. Te Yàlla nañu Yàlla may ñuy gis sëñ bi fii ci àddina, di wax ak moom, di jëf ak moom, di composé ak moom, bala ñoo àgg ci sukuraat di ko gis foofu, wala ñu dugg ci bàmmeel di ko gis foofu. Yàlla nañu Yàlla may ñu di ko gis te tax ak moom zaahiran wa baatinan. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.